Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kassé comme xëy na di kambal ku jë politique. El Hadji Hamidou Kassé, chargé de communication bu présidence de la République, moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Nee na ki fajaru di jooy moo xam ka mu deele. Ku jëg politique gi wër di wax ak sos naan dafa am ñaari fichier électoral yu am ci réew mi, dañuy wax lu leen neex rek, waaye xam nañu xel ne loolee amul. Dañu koy wax ngir bëgg bu ñu demee ci élection yi, bu ñu leen gañee, ñu am fu ñu jafandoo. Dañuy bañ seen défaite doon betteel ci askan wi, moo tax ñu leen di préparer. Waaye ñoom ñi ci ku jëg politique gi yépp xam nañu ne Macky Sall du seen morom, moo leen mën ba mën ka leen mën. El Hadji Oumar Youm mel ne ku naan ko ci Direct Info: loolee boo ko waatee doo lakk, ne mbooleem ñi taxaw ne candidat la ñuy doon 2019, Macky Sall tanewu leen, da leen a gën. Maître Oumar Youm ne te loolee bilan bu rëy te mucc ayib bi njiit réew mi Macky Sall def ci bopp réew mi ci diir bu gàtt bi mu fi def doy na sëkk ab takk, ndax ñi fi nekkoon def nañu fi 12 at ba xëy dem, 1500 kilomètres tali lañ fi def. Macky Sall nag ci diirub 6 at kot def na fi 1295 kilomètres tali. Directeur de cabinet bu njiit réew mi ne ñu ñi nga xam ne dañoo àndoon ak ñun te xëy xëy dem ndax ñëgg-ñëggu xol gu ñu amee, ñooñee dañu leen a war a wër ba ràññee leen, delloosi leen, ñu ànd jàppale Macky Sall ngir mu mën a yeggale liggéey bi mu bëgg a liggéeyal waa réew mi. Journal Témoin di laaj ndax fii ci Sénégal njiitu réew la ñu am am ndax njiital parti APR. Ne palais de la République, ku ne xam na ne bu ñu koy wax président de la République moo tax, waaye Macky Sall soppi na ko, def ko permanence su APR. Ne ba mu ñëwee ak léegi, mbooleem réunion yu instance Benno Bokk Yaakaar di amal, fa la ko njiitu réew mi di convoqué, fa la koy defee. Dem ba palais de la République bi ñëpp na woon soppali ko doonu marché. La Tribune nañu te nag wax ji des na, coow li yamul foofee. Macky Sall jamono ji dafa mel ne ab gàpp di guichet automatique de banque, mu di machine yooyee nga xam ne da nga ciy dugal carte mu génnee la xaalis. Li tax La Tribune wax lu ni mel moo di seetlu na ne ñi koy jàppal tànk moom Macky Sall, mu di ay militangam, ku mu ca recevoir ca palais ba, booy génn sa bamba di marché. Tribune nañu 40 millions yi mu fi bokkaloon militant yu Médina yi, 40 millions yi mu fi bokkaloon militant yu Podor yi ak fa mu jaar ak waa Matam, doy na ci sëkk ab takk. Ku takk màgget taxanil wala ab sedd ray la. Alioune Badara Cissé, médiateur de la République, na ñemee encaissé ndax goney Macky Sall yi ñoo ngi ci kawam. Ubbil la Sénégal. Thérèse Faye, coordinatrice nationale bu COJER, doon it njiital Case des Tout-Petits, moo fa xëy di wax ak waxtaan ak waxaaleeg journaliste L'As yi. Bari na lu mu wax ci tolluwaayu réew mi, bokk na ci élection présidentielle 2019 yi, ku jëg politique gekk ni ñuy doxalee mbiri Khalifa Ababacar Sall, président Macky Sall ak réalisation ci bopp réewum Sénégal. Las nañu ko mu gën a fëlaale nag moom Thérèse Faye moo di Alioune Badara Cissé, médiateur de la République, ndax nee na journaliste L'As yi ñaar daal leer na ma, moo di Alioune Badara Cissé militant u APR la, bokk na sax ci militant yi njëkk ci parti bi, te ba fi mu nekk nii yëgu mën a démissionné na. Ginnaaw APR la bokk nag, ñun waa APR am nañu suñu candidat mu di Macky Sall. Ñun ñëpp suñu yitte mi ngi war a jëm ci seet nu ñu ko falaatee, joxaat ko deuxième mandat. Du ñu bàyyi ba ñu ne ay weer yu néew a des ci présidentielle 2019 yi, ñuy fowee suñu xel ak waxi caaxaan. Alioune Badara Cissé bu dee daa bëgg samp ndëndam doon candidat, na ko dem defee ji feneen te bañ ak lu ñu am. Ñun suñu candidat président Macky Sall la tuddoo. Réew mi Quotidien nañu coow li am ci diggante Macky Sall ak Alioune Badara Cissé, médiateur de la République, li tax mu naqaree lijjanti moo di médiateur de la République mi war di wër di fay coow yi dafa gisul ku ko fayal coowam. Ci gàttal, médiateur de la République gisul ku ko defal médiation. Premier ministre bu Sénégal Mahammed Boun Abdallah Dionne def na déplacement démb dem Ziguinchor. Le Quotidien nañu Boun dem na marché Tilène bu Ziguinchor bi lakkoon keroog, ña ca lor woon la demoon doon seeti ba dig leen sax ne dinañ leen tabaxal ab marché sous-régional. Soleil national nañu pour mu gën a leer, premier ministre bu Sénégal nee na commerçant yëpp marché Tilène bi lakk, état bi dana leen defaraatal lépp ba mu ne boy. Yéenekaay bi nañu cangan ga it sa fa la ñu xamee ne ñaareelu phase bu PUDC bi Ziguinchor la ñu koy tàmbalee ci weeru décembre. Xale 3 weer la ñu rey ci anam wu doy waar. Vox Populi nañu ndayam ji ko jur moo ko rey ca quartier Saf Barga ci Pikine, fa la yëfi xewee. Ndaw si di yaay xale bi ñu naan ko Kumba Yaat moo tiim doomam ju am 3 weer, jam ko paaka ba mu sedd guyu. Les Échos nañu mbirum firangeek mbirum fayanto moo indi loole, moo tax ndaw si def lu ni mel, ndax moom ndaw si di Kumba Yaat dafa dégg ma tina jëkkëram dafay doxaan rakkam ju jigéen ju ñu naan Xadi Yaat ngir bëgg a fayu ci jëkkër ji, moo tax mu jam xale bi nga xam ne yoonam nekku ci. Li nekk ci L'Observateur mënee su ko noppiwaale. Ubbil yéenekaay bi. Ngénte lu amoon ca Linguère, laax bu ñu fa togg te baaxul moo waral 47 doomi aadama yu lekk ca laax ba mujjee l'hôpital.
Waaw, turandoo karo bu
Day posé premier ba dernier carreau, doo ci gis défaut. Benn carreau du fell bay toj.